Alhamdulillah, alhamdulillahi hakam bil adl, yaqdi bil haqqi wa ya'muru bil adl wa yanha 'anil zulmi wa yahdi al ibada lillati hiya aqwam. Dhalika min ayati llahi, man yahdi llahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Nahmaduhu ala ni'amihi wa alaihi wa nashkuru ala fadlihi wa ihsanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa aqamaha ala al-adl. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma la'ibin, ma khalaqnahuma illa bil haqq walakin aktharuhum la ya'lamun. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amini ala wahyi wa khiratihi min khalqi wa mustafahu min ibadihi, sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yawmi din. Amma ba'd, fattaqullaha ta'ala wa ati'uhu wa aqimul adla fi anfusikum wa ma'a ghayrikum, fa innal adla mizanullahi ta'ala wada'ahu lil khalq wa nasabahu lil haqq, fa waylun liman khalafahu fi mizani wa aradahu fi sultani. Qul amara rabbi bil qisti wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu mukhlisin lahu din kama bada'akum tu'adun. Ibadallah, al istiqrar wa raghd al 'aysh ni'matani 'azimatani la 'aysha lil bashari bidunihima, li'annahuma rukna al-'aysh ala al-basita alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Fa kanat al-ardu kadhalika li bani Adama ila yawmina hadha, wa la ya'tharu istiqraruha wa mata'uha illa banu Adam bi dhulmihim li anfusihim wa ta'dihim ala ghayrihim wa sa'yihim bil fasadi fil ardi. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-harsa wa nasla, wallahu la yuhibbul fasad. Inna al-adla ala qimati rabbaniyyatin da'a Allahu ta'ala al-bashar ilayha, wa ma tawhidun illa juz'un min al-adl. Wa lidha kana ash-shirku a'zamu dhulmi, yadullu ala qimatihi anna Allaha ta'ala qama bihi qa'iman bil qisti, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Ad'u Allaha wastaghfiruhu innahu mujibu da'awat. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man tabi'ahum waqtafa atharahum ila yawmil ilah. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala, julli ci yonantam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi fàttali sunu bopp, di leen fàttali li Borom bi subhanahu wa taala mosta deñ di ñu ko fàttali, te mooy ñu am jom sunu digganteeg moom ci jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mbokk yi, Borom boobu subhanahu wa taala buur bu maandu la, buur bu maandu la ci digganteem ay jaamam, doonte sax moo leen bind, moo leen moom, moo leen amal te moo leen amee. Waaye ku maandu la lool ci jëflante ak doxale bi muy doxal ci diggante nit ñi, rawat na lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf. Borom boobu subhanahu wa taala bokkal na ci turam yi mooy al aadil wala al adl, mooy nit wala ku maandu, koo xam ni lépp lu muy def rek ci maandute la koy teg, maanaam li ñu tuddee justice, loolu la koy teg. Maandute googu lanu sunu Borom subhanahu wa taala di woo ci lépp loo xam ni moom la ñuy def. Wan ñu ni carrément ci maandu la bind asamaani juróom-ñaar, ci maandu la bind suufi juróom-ñaar. Wassamaa rafaa wadaa al mizan, ala tatxaw fi l mizan wa aqimul wasna bil qisti wala tuxsiru l mizan. Na ngeen yëg ni ci maandute, ci balance bu tolloo, bu jub kocc, ci laa bind asamaan ak suuf. Waaye digal képp ku nekk ci kaw suuf te amee àtte wala amee njiit, njiit mu manti doon, lépp looy def nga teg ko ci ak maandu akum jub. Looloo tax sallallahu alayhi wa sallam ba muy lim ña nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam ñoom rek la ker di keral, ginnaaw ba nga xamee tàngaay wu tar dina am foofa, juróom-ñaar ñooña kam ca jiital mooy imaamun aadil, mooy imaam bu maandu. Imaam bu maandu, imaam nag buñ koy wax ci langue arabe, du imaam bi jiite jumaa ji kase, waaye képp ku jiite lu mu mën a doon imaam lañ lay tudde, mooy ku nekk ci kanam rek, kanamu mbooloo. Njiitu réew mi imaam la, ministre yi ay imaam lañ ca ministère yi nekk, délégué de quartier imaam lañ ca quartier yi jiite, ka jiite hôpital wala mu jiite place liggéeykaay ba doonte ñaari nit la, imaam la, na maandu ca ñooñu.
Borom kër gi imaam la ci këram, na maandu ci ak njabootam, ci diggante ay soxnaam, ci diggante ay doomam. Loolu lañu borom bi subhaanahu wa taala di jàngal. Waaye mbokk yi, li ñuy tuddee stabilité mooy al istiqraar wala am sécurité ak stabilité. Borom bi xamal nañu ni pour ñu am ko ci kaw suuf, ala kulli xaal dañuy nekk ci ak maandu, mooy dañuy dund justice. Bu justice amut, borom bi subhaanahu wa taala nee na dund gu teey ak li ñu tuddee stabilité ak paix sociale, loolu duñ ko mën a am li feek maanduwuñu. Ndax point la yoo xam ni mooy tax nit ñi mën a dund dund gu dal, mooy tax dëkk bi mën a dal, mooy tax réew mu mën a doon nit ña mën a nekk ci jàmm. Loolu la waxoon waa Quraysh: alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Loolu tamit wala walakum fil ardi mustaqarun wa mataaxun ila xiin. Su fekkee teg ngeen li ñuy tuddee justice, na ngeen yëg ni ba keroog yawmal xiyaam da ngeen di nekk ci ak dal, da ngeen di nekk ci jàmm. Kon noonu la Yàlla bindee àdduna depuis sunu maam aadama ba léegi. Waaye saa yoo gisee ab dëkk ñàkk a dal, xët-xëtloo ya bëri, xeex ya bëri, jafe-jafe ya bëri, rayante ya bëri, tooñante ya bëri, na nga yëg ni am na lu leen manqué. Te loolu leen manqué leen rek la, mooy al adala, te mooy justice. Loolu rek moo leen manqué. Loolu nag mbokk yi dafa war a doon lu ñu gëm di ko doxal, muy jógee ca kaw di wàcc ci suuf. Injustice bi nekk ci kaw mooy wàcc ba fépp, kenn maandootul ci lenn loo xam ni loolu ngay doxal wala ci lenn loo xam ni loolu ngay jiital. Loolu moo ñu yóbbee ba ci suñuy gis-gis ñàkk a maandu di ci am. Loolu moo ñu yóbbee ba ci suñuy diine tarixa yi ñàkk a maandu di am. Loolu moo ñu yóbbee ci biir kër yi parloo tax kenn ku nekk doo maandu ci lenn looy wax wala looy xalaat wala looy bind. Loolu nag mënta ànd ak réew mu ànd ak jàmm. Loolu mënta ànd ak réew mu dal. Loolu mënta ànd ak loo xam ni dund gu teey la. Ndax li ñu tuddee maandu te yomb lu yomb la mooy i'taa'u kulli si xaqin xaqahu, mooy kenn ku nekk la nga yellool te muy sa àq ñu jox la ko. Kenn ku nekk la nga yellool te muy sa àq ñu jox la ko. Barki démb wala fan yi yëpp ñu ngi dégg ñu ne am na loi bu ñuy dugal di ko tuddee loi amnistie. Mbokk yi, bu fekkee dañoo wax ni 2021 ba léegi lu mat 64 nit dee nañ ci ay manifestation wala ñu rey leen lu mën a doon. Ñu bëree bëri ñàkk nañ seeni liggéey ci diggante boobu. Ñu bëree bëri tëj nañ leen ci ay kaso, moo xam ñoo def wala ñu tooñ leen tëj leen. Ñu bëree bëri ñàkk nañ seeni doom, ñi ñàkk seeni baay, ñi ñàkk seeni jabar, ñenn ñi ñàkk seeni cër, seen bët wala seen loxo wala seen tànk, ñenn ñi ñàkk seen liggéey, ñenn ñi seen entreprise tëj. Loola ñu war a doon lu ñu war a saytu, lu ñu war a àtte ba kenn ku nekk la jël sa responsabilité jox ko. Bu ñu xëyee ñu ni tey loolu nañ ko fàtte, dina am ñoo xam ne xanaa ñoom amuñu àq. Dinañ laaj 64 personnes ya dee ana seen àq ñoom, ñañ dàq seen bërëbu liggéeyukaay ana seen àq, ñañ tëj seen entreprise ana seeni àq. Loolu mbokk yi du maandute, loolu du justice, te loolu lu ñëpp war a xeex la ci boor bu mu mën a doon nag, ci boor bu mu mën a doon, moo xam ku nekk ci état wala ku nekkul ci état, ku faral état wala ku faralul état. Ala kulli xaal nit ñi faaw ñu am fu ñuy far, waaye ku fu nekk ak foo mën di farit na nga nekk ci dëgg rek, tey wax dëgg te teg ko ci dëgg. Waaye nit kenn du ànd ak moom ci dul dëgg. Kon leen lu nekk it dañuy xool intérêt yi tax ñu koy def, ndax yenn saa it ñu ñëw gaaral ñu ab loi boo xam ne dañ naan ni nangama ko tax a jóg, waaye bu ñu demee ba ca biir dinañ fekk ne laxas nañ ci biir lu bëri loo xam ne ay nit lay protéger, ay nit la ñuy wutal ëllëg kenn bañ leen a topp. Bu ngeen fàttalikoo maître Babacar Seye, ba tey kenn xamul ku ko rey, ndax lu tax ñeen jàppoon ni ñoo ko rey bañ ñëwee nguur dafa ñëw amnistie leen, mooy kenn amatul droit sax di ci wax, kenn amatul droit sax di ci wax. Mbokk yi, loolu day yëngal réew, loolu day taal am réew, loolu day tax nit ñi seen xol yi di tàng, loolu day waral xeex di bari ci am réew ak bañante. Kon alaysa allahu bi ahkamil hakimin, xanaa duñ yëg ni Yàlla moo dàq atte ñëpp, te lu waaye atte ëllëg yomal xiyaam suñu borom dina ko atte. Maanu nag mbokk yi dafay lu metti. Imaam jàng na ko léegi, walakum fil xisaasi xayaatun ya ulil albaab. Suñu borom nee na na ngeen yëg ni maanu te gi ma leen tegal ci ku rey ngeen rey ko, ku dagg noppam ngeen dagg noppam, ku dagg loxoom ngeen dagg loxoom, ku jam nit natt leen lu toll ni lam ko jam ngeen jam ko ko. Suñu borom nee na seen dund ci loolu laaju, bu ngeen ko defee rek ñëpp mucc. Bu doon ko rey léegi ñu rey la, léegi rey jeex. Bu doon ko dagg loxo ñu dagg sa loxo, léegi dagg loxo jeex. Suñu borom moo ñu gën a xam suñu bopp. Maandu dafa tar, maandu dafa metti, waaye nag mooy liy doxal àdduna, mooy li tax ñëpp mën a nekk ci jàmm. Moo tax yonent Yàlla Moussa ba muy laaj suñu borom ni ko damaa bëgg xam degere sa maandu te nan la toll. Suñu borom dañu ko Moussa demal nga laqatu ci ginnaaw montagne bi nekk ci dex gi, dinaa la wan man nan laa maandoo man sa borom subhanahu wa taala. Yonent Yàlla Moussa nee na bi mu taxawee ci ginnaaw montagne bi di xool ndox mi, dafa gis nit ku ñëw taxaw, wàcc aw fasam, war raxasu, jàpp, waraat fasam dem bàyyi fa mbuus mu def xaalis bu bëri.
Nee na ba mu demee ne suuti ab xale topp ci ginnaawam ñëw moom it naan daal di jël mbuus ma dem yoonam. Nee na bi xale bi demee benn silmaxa ñëw ci ginnaawam di jàpp, waaja waroon fas wa dellusiwaat fekk fa silmaxa ba ni ko fii laa jaar léegi bàyyi fi mbuus moo xam ne 1000 dinaar moo fi nekk te yow rek yaa fi nekk. Silmaxa bi ni ko man mënumaa gis, kon nan laay jëlee alalu jàmbur? Waa ji génne jaaseem daal di koy rendi dem. Moussa daal ni suñ borom bu fekkee lii ngay tuddee maandu nag jàpp ma ni lii maandu la. Noonu moom daan na wax ak suñu borom subhanahu wa taala. Buñ doon wax sax dañuy wax ni ko amoon fit la ci wax ak suñu borom subhanahu wa taala. Suñu borom ni ko aha kay, ni ko ndax waa jooju nga xam ni moo rendi gumba gi, gumba gi lu jiitu muy gumba amoon kàttan moo rendi woon baayam, dama ko delloo ak xam rek, loolu laa ko delloo. Daan ni ko xale boobu fi jaar jël mbuus moomu def 1000 dinaar ak xam la jël, ndax waa jooju fi bàyyi mbuus mi moo doon bàyyi xale bi moo nekkoon surgaam, mu koy liggéeyloo ba yore ko lu toll noonu te fayu ko ko ak xam rek laa ko delloo. Loolu mooy maandu mbokk yi, ak lum tar ak lum metti metti, loolu mooy maandu. Loolu nag daf ñoo jafe di feeñ ci suñuy doxalin, di feeñ ci suñuy wax. Nit ñi sax duñ leen may ñu doon dund niñ bëgg a dund ngir ñàkk a maandu. Li ñuy tuddee justice sociale, maandu ci suñu biir sax ñun mënuñu koo am, mënuñoo maanoonte ci suñu biir. Xam nga réseaux sociaux yi rek boo ko xool da nga koy gis, sànq rek maa ngi koy bind di wax ni réseaux sociaux yi moom socialisé wul Sénégal, parce que li tax ñuy tuddee réseaux sociaux mooy luy socialiser ay nit, mais day désocialiser nit ñi. Ndax da ngay gis ni bindante bi, saagante bi, xasante bi, ŋàññante bi ci képp koo xam ni wute na ak yow gis-gis wala bëgg-bëgg wala gëm-gëm, loolu du ak maanu mbokk yi ci ak gis-gis. Barki démb bi ñuy def li ñuy tuddee dialogue national, dañ faa génn ñu gis ñàkk maandu bu bëri bu tar, mooy nit ñi di bind di wax ni waaw julli di l'islam moom taxawalul peuple, waaye église bi taxawal na peuple. Mbokk yi loolu lu ko gën a doon ñàkk maandu amul. Église bi taxawal na peuple parce que dafa wax lu la arrangé, wala boo ka fa dem ci di ab jullit moo xam sëriñ la ko mën a doon, la mu wax arrangé wu la wala la mu wax du diine, loolu moom la engagé. Waaye l'islam moom l'islam la rek. Su imaam taxawee te waxul dëgg, loolu tekkiwul ni islam waxul dëgg de, imaam moo waxul dëgg, waaye l'islam moom dëgg la mas di wax. Kon loolu kenn du ko jël gàcc ko l'islam, loolu dañ koy jël gàcc ko fa dem te waxul la ko islam wax loo, waaye kenn du ko jël gàcc ko l'islam. Ndëngate benn jullit duñ ko jël wér ko l'islam. L'islam lu jub la, l'islam lu dëggu la, loo xam ni fu ko dëgg fekk fa la koy bàyyi, ndax moom mooy dëgg. Loolu ak ñàkk a maandu la. Waaye l'islam it kenn du ko jam, ndax dañoo xëy rek ku mag ci ñoom ñu koy tuddee Guy Marius Sagna ñu ni génn na ci diine jooju, dugg na ci diine l'islam. Ma ne l'islam tontul na boppam. Ñi doon wax ni l'église bi moo gën a taxaw, l'islam tontul na boppam. Kooku ku ca mag la, du ca ku ca ndaw, ku ñëpp xam la ci réew mi, la ko convaincre ba mu dugg ci l'islam, loola mooy l'islam. Loola mooy l'islam. Mbokk yi, jullit du yonjax, jullit du topp ay wax wax nit ñi. Da ngaa war a am ay xalaat di xalaat. Ñu bëri ci li ñuy wax seeni intérêt képp la, ñu bëri ci li ñuy wax seen problème kese ak nit la ñuy régler, waaye li ñuy wax yëpp dëgg taxul, l'islam taxul leen a jóg. Yow nag yaa war a am xel ak xalaat ak gëstu ak am xam-xam ba ngelaw du la yóbbu ci wax naka su dul noonu. Waaye moom sax ak tuubam ñàkk maandu feeñaat. Feeñaat mooy ñu bëri ci jullit yi, li may wax rek ci doyet yi, di wax ni waaw da ngaa tuub parce que jigéen moo la wax boo tuubul nga takk. Ma ne ah kay, islam amaat na ndam ba tey, islam amaat na ndam, nañu maandu wala boog ñuy convaincre l'islam. Dinaay wax ni lépp lu xew nit ñi nañuy jël passion di ko teg nële tey convaincre l'islam, ak foo mën a bokk del jël passion teg ko nële te convaincre l'islam. Ndax nag jigéen ju di bëgg nga ne ko boo duggul ci islam doo ma takk, jigéen jooju am na ndam, amal na ndam l'islam, ndax loolu la ko l'islam sant. Waa ñaata ñoo nekk ci wet gi ñoo xam ne ñu ngi sëy ku dul jullit, kenn waxu leen dara? Ñaata wàññi l'islam? Kee moom dafa yokk l'islam. Ñaata? Ma ne waaw, convoqué leen l'histoire. Abu Talha ñëpp xam nañ ni ba mu bëggee takk Umu Salama daf koo wax ni boo tuubul doo ma takk. Mu tuub dugg ci l'islam takk ko. Abu Talha ci saxaaba yi gën a mag la, yi gën a mag, xeex na Uhud, xeex na ak yonent bi xare yu bëri. Uhud ci boppam rey na fa 20 personnes ci loxo boppam. Kon jigéen jooju ko dugal ci l'islam yokku na l'islam. Abu Talha solo na 20 xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jigéen ji ko convaincre mu dugg ci l'islam yokku na l'islam. Abu Talha bokk na ci ñi dalaloon al muhajirun bañ jógee Màkka dem Madina, ndax Yàlla mayoon na ko alal, moo tax bokk na ci ñi dalaloon jullit ya dalal leen. Kon mbokk yi, nañuy maandu te bañ di fowee l'islam. Nañ jàpp l'islam bu dëgër ak suñ fukki loxo ak juróom te di ca jëf lu ñu man, di bàyyi ay tereem, te moytu nag kenn koo xam ni ay soxlay boppam wala yittey boppam wala mbirum àdduna képp, politique kese dafay tax mu lay bàyyi loolu nga jàpp wala mu lay gëm loolu wuuteeg li la l'islam gëm loolu. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala boole dimbali. Rabbana ighfir lana wa li ikhwana sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufun rahim. Waltuf bina wa xawwina wa kun lana wa hab lana ahsal xitaami rabbana. Wa salli ala nabii wa sallimi waqdi bi haajati kulli muslimin. Qumu ila salat.